Li ñu dajale fii tey mooy collecte de fonds. Maanaam collecte de fonds, bu ñu ko tuddee, mooy dajale ab koppar, xaalis, pour jéem a subvenir aux besoins des étudiants, parce que gis nañ ni étudiants yi am na benn négligence boo xamante ni ak benn considération bu ñu am si ñoom boo xamante ni dafa war a dëñ. Condition yu métti yi ñuy dund fële ca daara yu kaw ya, muy université, dafa jéggi dayo ba nga xamante ni tey jii ñun dañoo juger nécessaire à ce que képp koo xamante ni ku Yàlla mën loo la, nga def sa benn participation bu symbolique ci suñu collecte de fonds boobu noonu, parce que difficulté, jafe-jafe yi ñu ngi fi. Bu ñuy lim ci jafe-jafe yi, bu njëkk mooy affaire de logement, parce que ku ci xam na maanaam kuy jàng, ku génn kër papam ak yaayam dem feneen, premier problème am mooy affaire logement. Logement moo nekk suñ problème. Ba fii may wax ak yow, ñu ngi toll ci 5 jours ci ouverture campus, jusqu'à présent amuñu foo xamante ni dinañ fa mën a teg suñu bagage bu ñu demee. Donc loolu mu nekk benn. Ñaareel ba, amicale bi yemul ci kese ay étudiants yoo xamante ni ñoo nekk ci commune de Paoskoto wala ñi nekk Dakar. Li limité wuñu suñuy activité aussi ci logement yi. Am na yeneen fànn yoo xamante ni élèves yi ci lañ bokk, am na ñeneen ak ñeneen ci lañ bokk. Activité yu ñu am yu bëri yoo xamante ni finance moo koy doxal. Donc yooyu noonu dafa tagga démb. Waaw, mairie bi am na benn koppar bu dox suñu diggante ak municipalité bi, ñu koy tuddee subvention. Subvention boobu noonu, maanaam dañ ko def ci maanaam nguuru Sénégal dafa am benn montant, benn xaalis bu muy jagle bépp association boo xamante ni bu légitime la. Bu ma tuddee association bu légitime, mooy association boo xamante ni fi nga waroon jaar yëpp jaar nga fa ba État du Sénégal ràññee la, xam ni amicale bi maanaam bu légitime la. Suñu bos ci la bokk. Donc am na benn xaalis boo xamante ni ci budget municipalité lay jógee, verser suñu compte étudiants yi, mu ngi tourner autour de 700 000. 700 000 boobu noonu nag, moom lañ jugé nécessaire que dafa ndaw par rapport ak besoin yi ñu soxla, parce que tey lim naa ko fi sànq, problème de logement benn. Boo fa jógee, yeneen projet yoo xamante ni dañ ko am ci wàllu jàng, ci wàllu éducation, lu ci mel ni documentation, defar ay fascicule de ay documents pour collège yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci commune Paoskoto bi yëpp. Bu ñu fa jógee aussi, am na des journées d'excellence yi nga xamante ni dinañ ko bëgg a organiser ak ay récompenses yoo xamante ni dinañ ko def, jagleel ko les meilleurs élèves. Et on l'a longtemps fait, def nañ ko depuis bu yàgg. Donc jusqu'à présent ñu continuer di ko def ak suñuy pauvres moyens. Donc ñun instant bi li ñu soxla mooy benn considération ak benn maanaam manque de négligence boo xamante ni dañ ko def ci endroit étudiants yi nga xamante ñoo nekk ci commune de Paoskoto. Ci côté boobu noonu, dinaa jaajëfal au passage monsieur le maire bi nga xamante ni actuellement moo nekk, parce que au delà de li ñu dox suñu diggante ak la mairie, la municipalité, mu nekk subvention bi, am na benn soutien personnel boo xamante ni mi ngi koy def depuis des années, c'est-à-dire mu ñuy appuyer ci côté logement. Loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal de passage. Mais à constater que lim ñuy defal loolu dafa nekk loo xamante ni dafa maanaam des na, parce que li ma fi lim yëpp, xam ngeen ni koppar moo ko war a def. Donc loolu noonu mënuñ ko jël suñu loolu lépp wekku ko ci benn nit wala koo xamante ni commune de Paoskoto ni mu toll, benn localité bu avoisiné de 8000 habitants, wax dëgg Yàlla, am benn délaissement wala benn maanaam négligence boo xamante dañ ko négliger étudiants. Ñun loolu ñu ngi koy ñaawlu ci côté autorité yi ak ñi nga xamante ni peut ay bonne volonté yi fi nekk. Am na ñoo xamante jot nañ dem si ñoom, disu leen seen i suñuy difficulté, wax leen état des lieux, situation bi nu mu fa demee. Donc lépp lu ñu soxla jamono yi ni mooy ku ñu jàppale, ku ñu jàppale. Te tamit ñu préciser que l'amicale bi nga xamante ni moo nekk amicale étudiants yi, c'est une amicale apolitique. Apolitique, bu ñu ko waxee, mooy fa amul benn parti boo xamante ni dafa nekk. Donc ñun yemalewuñ suñu bopp ci benn autorité. Donc képp koo xamante ni ku pare pour jàppale étudiants yi, ñun pare nañ pour jëflante ak yow.